Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vous êtes sur la chaîne Ahlu Sunna TV. Mbokk yi, yéen a ngi ci seen chaîne Ahlu Sunna TV. Welcome to Ahlu Sunna TV. Marhaban bikum fi xanaat Ahlu Sunna TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa vidéo bii nii mi ngi tasaaroo, nit ñi jàpp ne ay lënt la wala waa ji lim fiy wane xam-xam la, te fekk ne yoo lii boroom xam-xam yi leeral nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Xëy na ñoom ñoo ci bëgg def ay subhaat ak ay lënt-lënt, wala ñu ciy bëgg a tabax yeneen i pas-pas yu bon, comme ñoom dañoo gëm lii di waxdatul wujud, ne lépp Yàlla la mi ngoog. Léegi nag bu ñu dégloo Ahmad Ba bii ba pare, suñu pare incha Allahu taala ñu ànd ak Oustaz Mouhamed Al Amin Diop ci leeral yu am solo yi nga xamante ne def na ko ci xadis bii nii. Te nit ñi dañoo am benn mbir boo xamante ne dañ ko am, mooy ñi nga xamante ne dañ leen di tuddee waa waxdatul wujud, nga xamante ne dañoo am ay pas-pas yu bon ak ay yéene yu bon. Dañuy ñëw benn xadis bu gudd wala mu nekk ay riwaayaat yu bari, ñëw tànn ci daggetu wax, wala ñu jël benn riwaaya wër di ko tasaare pour dëgëral seeni pas-pas. Xam nga ni loolu jeng dëggantaan la. Nit ki su fekkee da ngaa bëgg dëgg, boo fekkee benn masala xadis yu bari di ci wax wala ay xadis yu bari di ci wax, yow waroo coppet benn rek, wala nga fekk xadis bi gudd ba dee, yow nga dagg ci daggit ñëw di ko wër di ko tasaare pour layal sa pas-pas. Loolu ñàkk am yéene bu sell la, ak tamit gëm ba pare dara, gëm dara ba pare te yow amaloo ko firnde, amaloo ko tegtal. Moom la ñuy wax taxankatu matu guddi, nga xamante ni lépp lu mu jot rek day jàpp ne ci la bokk, te fekk ne yow léeg-léeg mën na doon loo xam ne lu koy lor la wala leneen ak leneen mi ngoog. Kon ñu bàyyi Ahmad Dia, Ahmad Ba as-Suufi al jaahil murakkab mu ñëw ci vidéo bi. Suñu paree Oustaz Mouhamed Al Amin Diop def na ci leeral yu am solo. Barakallahu fikum.
Bi di wax inna Allaha xalaqa aadama ala suratihi wa qadafahu fi bahrihi. Yàlla sàkk na aadama ci meloom moom, meloom moom d'abord, loolu rek laay wax, du ma wax meloom moom Yàlla wala meloom moom aadama. Inna Allaha xalaqa aadama ala suratihi wa qadafahu, mu sànni ko fi bahrihi, ci géejam. Yàlla sàkk na aadama ci meloom, mu sànni ko ci géejam. Cheikh Hasan Dem nee ne damir bee ko jaaxal, fan lay dellu? Yàlla sàkk na aadama ci meloom moom, moom man ci meloom moom Yàlla. Mu ne su nekkee ne nga ne ci meloom moom Yàlla, Yàlla amul meloom. Léegi damir bi daf ko jaaxal. Soo nee Yàlla sàkk na aadama ci meloom moom aadama, aadama moom balaa ñu koo sàkk kenn xamul woon meloom aadama. Kon doo mën a wax Yàlla sàkk na aadama ci meloom moom aadama. Kon wax bi day xaw a juutu, ndax aadama balaa ñu koo sàkk amul woon melo ba ñuy wax aadama de sàkk nañ ko ci meloom ba ñu xam melo ba lañ sàkkee aadama. Léegi hadis bi ba mu ko jaaxalee, mu ñëw ci sëriñam laaj ko. Sëriñ bi nag ku màndu la, ku baax la. Te gis nga góor Yàlla ay façon lañ. Am na ci ñoo xam ne lépp lu ñu xamul rek dañ lay wax lii xaw ma ko, te danañ def tawassulu pour Yàlla xamal la ko. Mu ne ko lii du sama xam-xam, xaw ma ko, waaye incha Allah dinaa la boole koo xam ne dana la xamal xam-xam bi. Loolu la ko sëriñ bi wax. Cheikh Hasan Dem doy lu ci loolu. Sëriñ bi nekk noonu Cheikh Seydou Soraw ba jamono mu dem aji Makka. Ba mu aji Makka dem, jaar na Soudan, dem aji Makka ba mu ñibbi si jaaraat Soudan ca Ummu Durman. Ca Ummu Durman nag la Yàlla def mu génn àdduna foofu moom Cheikh Seydou Soraw. Waaye Cheikh Seydou Soraw ba muy dem, léppam Thierno Hassane Deme la ko bàyyi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa Barakatuhu.
Thierno Hassane.
Alhamdulilah wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala nabi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk mi nga xamante ne mooy laaj ci xadis bi muy xalaqa Allahu aadama ala suratihi, ndax mën nañ ci indi ay leeral. Naam, ngir tontu la ci tënk, dañuy wax ni xadis bi nii gën na sax gudd par rapport ak phrase bi nga xamante ne ñu bari moo lañ mokkal, mooy xalaqa Allahu aadama ala suratihi. Kon xadis la boo xamante ne xadis wér la, ñëw ci Sahih Buxaari, Muslim, ci xadis Abi Hurayra. Yonent bi alayhi salatu wasalaam mu ni: xalaqa Allahu aadama ala suratihi, tuuluhu 60 dhiraan, falamma xalaqahu qaala idhab fasallim ala ulaika annafar min almalaikati julusun fastami' ma yuhayyunak fa innaha taxiyatuka wa taxiyatu dhurriyatik. Fa qaal assalaamu alaykum, fa qaalu assalaamu alayka wa rahmatullah, fa zaaduhu wa rahmatullah, fa kullu man yadxulu aljannata ala surati Adam falam yazal al-xalqu yanqusu ba'du hatta lan. Li mooy xadis. Dañoo ne ci riwaayat imam Muslim mu gën koo confirmer ci li mu bëgg a leeral, parce que dafa am solo lool. Ba tey ci xadis Abi Hurayra, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni: ida qaatala ahadukum axaahu falyajtanibil wajha fa inna Allaha xalaqa Aadama ala suratihi. Ak yeneen xadis yoo xam ñëw na leeral mbir mu ni mel. Xadis bii ni mbokk yi, ñu bëri seen problème fi mu nekk fenn rek dong la, loolu rek mooy problème bi, mooy damir bi. Damir bi fan lay dellu? Maam Yàlla wax ji wax ni, Yonent bi wax ji wax ni Yàlla bind na Aadama ci suura. Ban damir bi, suuratihi, fan lay dellu? Ci Yàlla wala ci Aadama? Li nga xamante ni boroom xam-xamu salaf al qurun al mufaddala wuute wuñ ci, comme ni ko Ibn Taymiya leerle, mooy damir bi ci Yàlla lay dellu. Xalaqa Allahu Aadama ala suratihi, ay ala suratillah. Loolu nag kenn jublu ci li nga xamante ni mooy nuróole mbindeef ak Yàlla, dinañ ci ñëw, mais nañ jaar ci xadis bi li muy teg, ñu doog a ñëw ci li nga xam mooy faram-fàccee insha Allah taala. Kon boroom xam-xam salaf ñoom laataa ñoo départ jàppal ni xalaqa Allahu Aadama ala suratihi, ay ala suratillah. Léegi nag lan mooy as suura? Suura buñ koy waxee ci tënk mooy jëmm wala shakl, melokaan. Mais kenn nuroo kenn xadis bi kenn jublu ci, kenn mësta wax ci boroom xam-xam bu ñu reconnaître xam-xam depuis jamonoy salaf aslan. Kon nag Ibn Taymiya leer sax ma wuute bi am ci nii amoon ci li nga xamante mooy al qurun al mufaddala, ñi nga xam ne Yonent bi ne ñoom ñoo gën ci li nga xamante ni mooy siècle yi. Moo tax kuy jàng xam-xam da nga war dellu ci borom xam yooyu la ñu waxoon, nga bàyyi tappalekat yeeg ci xaat ñu ci ginnaaw bëgg ay njaxas. Ala kulli xaal, xadis bi li muy tekk mooy Yàlla bind na Aadama ci suratullah. Suura mooy lan? Comme ni ko waxee, mooy jëmm wala melokaan, shakl. Naam. Xadis bi li ci topp mooy tuuluhu sittuna ziraan. Xadis bi ay njëriñ dañ cee nekk. Yàlla bindee Aadama na mu tolloon ci njàlbeen mooy sittuna ziraa, mooy 60 ziraa, 60 ziraa. Ziraa buñ ko waxee mooy sa cati baaraam yi fi mu tàmbalee ba ci sa conc yi, loolu mooy ziraa. Noonu la guddee, nga xamante ne daanaka mën nga ni kon par exemple ñaari rek, ñaari ziraa day toll ci 1 mètre. Mais borom xam yi nga xamante ne ñooy wàllu ci wàllu calcul bi ñu ko calculer dañ ni entre day nekk 27 mètres ak 27 mètres et demi ba jëm 29 mètres. Kon Adama alayhi salaam ba ko Yàlla di bind noonu la njoolee woon. Moo tax ëllëg yawmal qiyaam nit ñi bu ñuy dugg àjjana noonu la ñuy njoolee tamit, macha Allah. Kon Yàlla bi mu bindee Adam dafa tolloon ci sittuna ziraa, maam boo koy xayma tey mën nga ni 27 mètres et demi wala ba 29 mètres. Kon njooloon na, macha Allah. Mu ni falamma xalaqu, bi ko Yàlla bindee dafa ni ko idhab fa sallim ala ulaika nafar min al malaika. Yàlla bindee Adam dafa ni ko demal nga nuyu malaaka yële toog. Fastami, boo demee ba nuyu leen nga déglu li nga xamante ni ñoom moo boo leen nuyoo moom lañ lay fay. Ni ko loolu nag nga xamante ni ni ko fastami maa yuhayyunak, demal nga déglu malaaka yële, ñoom nañ la nuyu. Ni ko buñ la nuyoo nag ak nuyoo ba na ngeen di nuyoontee, mu ni ko fa inna taxiyatuka wa taxiyatu zurriyatik, noonu ngeen di nuyoo, loolu mooy sa nuyoo bi ñu yoonal ci yéen ak sa nuyoo xeet. Adam bi mu demee mu ni leen assalaamu aleykum, Yàlla na jàmm nekk ci yéen. Malaaka yi lan leen ko tontu? Dañ ni ko assalaamu alayka wa rahmatullahi, loolu lañ ko tontu malaaka yi. Allahu akbar. Xadis bi ay njëriñ yu bari ci nekk, moo tax boroom xam-xam yi seppee nañ ci xadis bi ni même fay nuyoo li gën a dëppook sunna mooy buñ la nee assalaamu aleykum nga ni assalaamu aleykum wa rahmatullah. Te li gën a siiw mooy wa aleykum salaam wa rahmatullah. Moo tax bokk na ci li boroom xam-xam yi seppee ci xadis bi ni buñ la nuyoo ñu la assalaamu aleykum, tontu ba day doon assalaamu aleykum wa rahmatullah, noonu lay doon tontu moom doone wa aleykum salaam. Ala kulli xaal, kon malaaka yi dolli ko wa rahmatullah, ndax Yàlla waxoon na wa ida xuyyitum bi taxiyya fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Bu ñu leen nuyoo na ngeen tontu lu gën a rafet. Lu gën a rafet mooy nit ki bu ñu nee la assalaamu aleykum nga dolli ko ni ko wa aleykum salaam wa rahmatullah, wala nga ni ko assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu la ne assalaamu aleykum wa rahmatullah nga ni ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, wala nga ni ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yonent mu ni malaaka yi kon dañoo dolli Aadama wa rahmatullah, parce que Aadama assalaamu aleykum leen waxal. Loolu tamit day tettal tamit ba tey mën nañ cee seppee ci xadis bi ni dagan na rek nga yem ci assalaamu aleykum bañ cee dolli wa rahmatullah. Yonent mu ni fa kullu man yadxulul jannat, ëllëg képp koo xam day dugg àjjana day ala surati Aadam, day nekk ci melokaanu maam Aadam, maam na ko Yàlla bindoon mu njool. Moo tax xadis bi ci boppam day firi boppam. Yàlla képp ku mu dugal ëllëg yawmal xiyaam day def ci melokaan Aadama maam ci njool ba, njool ba. Mu ni falam yazal Alxalqu yanqus. Loolu la kenn ci déggee par exemple dañuy melal Yàlla sittuna ziraa, déedéet, loolu ñëw ci xadis bi. Parce que yu mel nii boo koy leeral faaw nga dugg ci yenn faram-fàccee ba kenn du ci dégg loo xamante ne sax nit ki mën na ko laaj. Kon sittuna ziraan boobu ñu wax njoolaay ba, loolu pour Adama dong la concerné. Fii problème bi, comme ni ma ko waxee, fi mu nekkee ci yeneen kuréel yi nga xamante ni dañuy ñëw indi njaxas, mooy damir bi fan lay dellu, ci Yàlla wala ci Adama. Te nee nañ borom xam yëpp dëppoo nañ, mooy borom xam salaf, yaa ngi dégg, ni damir bi ci Yàlla lay dellu, ay xalaqa Allahu Adama ala suratillah, ala surati Rahman. Kon sax am na yenn ci riwaaya yoo xam ñëw nañ, al-imam Albani rafetal ko, mooy ala surati Rahman, ci li nga xamante ne mooy suratu Yàlla subhanahu wa taala. Kon yonent mu ni fa kullu man yadxulul jannata ala surati Adam, képp kuy dugg àjjana ëllëg yamal xiyaam ci image u Adama ngay duggi àjjana. Maam da ngay njool nekk li nga xamante ne mooy lan, mooy sittuna zira, 27 mètres, entre 27 mètres et demi ba 29. Yonent bi ni falam yazalil xalqu, nit ñi duñu deñ nag di wàññiku depuis suñ jamono Adama alayhi salaam, nit ñi duñu deñ di wàññiku baadu hatta al aan, hatta al aan boo xam ne leer la ko ni ba ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon xadis bi loolu lay tekki. Kon nit ñi bu ñuy dugg àjjana ëllëg dañuy njool comme Adama, Yàlla na ci Yàlla boole. Riwaayat imam Muslim kon leeral na li nga xamante ni mooy xadis bi tamit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ida qaatala ahadukum axaahu, kenn ci nit ki, kenn ci yéen bu joteeg mbokkam ba dem bay xeex ak moom, nee na fal yajtani bil wajha, na maytandiku kanam. Li tam da nga ci déggee ne instant bi kanam dañ koy saxalal Yàlla, saxal boo xamante ni moo yelloog li nga xamante ni moom màggaayam subhaanahu wa taala. Parce que hadis bi normalement wartoon am problème. La moo tax wartoon am problème, moo tax boo xam dañuy leeral ni maam wajh ni mu ñëwee fii nii ak suura ni mu ñëwee, loolu mooy Ibnu Qutayba leeral na ko. Loolu gënta yéeme li nga xamante ni Yàlla ni mu saxalale boppam li nga xamante ne mooy ñaari loxo, ni bal yadaahu mabsutatan, Yàlla am na ñaari loxo. Yaa ngi dégg, am tamit li nga xam mooy ay tànk, am na ñaari tànk. Ibnu Abbas bi mu wax al kursi dafa ni mawdiul qadamayni, mooy fi Yàlla teg ñaari tànkam. Bal ñëw na ci xadiis bu wér, ëllëg jahannama day wax nan Yàlla hal min mazid, ni ñu duggee ndax am nga looy doole, Yàlla teg ñaari tànkam ci li nga xam mooy jahannam. Kon borom xam ni ñu ko leerle, xadis bi wartoon doon problème, mais kañ la doon problème? Bi ñu fi bàyyee xam-xamu salaf dem ci xam-xamu xalaf wala topp ay tappale ci te loolu ñàkk tawfiq la. Kon Ibnu Qutayba leeral na ni xadis bi ni warut am problème, moo xam suura lañ fi wax wala wajh wala mel, comme Yàlla ni mu saxalee boom day gis day dégg. Moo tax aaya boobu rek ndar keppoon na lii la, mooy lan? Mooy Yàlla mu ni laysa ka mithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir, Yàlla dara melul ni moom, dara melul ni moom. Kon bu ne Yàlla bu ne bind na Aadama ci suura Yàlla subhanahu wa taala, kon Yàlla dara melul ni moom, doy na sëkk. Waaw, Yàlla kenn du ko nuróoleeg mbindeef, laysa ka mithlihi shay, dara melul ni moom. Kon xadis bi day tettale ni kenn ci yéen bu joteeg mbokkam bay xeex ak moom, buy dóor na maytandiku li nga xamante ni mooy kanam. Xadis bi tam dañ ci déggee ni làmb dafa xaram. Beneen boog beneen atte la. Xadis bi dañ ci déggee ni làmb dafa xaram. Bokk na ci leen lax làmb xaram mooy dóor gi dóor ci kanam. Parce que nit kenn saa ci nàcc, yonent bi ni fal yajtani bil wajha, kenn ci yéen bu joteeg mbokkam bay dóor na maytandiku kanam. Parce que lu tax mu ni fa inna Allaha xalaqa aadama ala surati, Yàlla dafa bind aadama ci li nga xamante ni mooy ci image, ci suura Yàlla. Léegi nag baatu suura lan lay tekki? Comme niñ ko waxee mooy ashakl wal hayya, mooy melokaan wala jëmm. Léegi hadis bi nan la ko borom xam tekkee? Borom xam niñ ko tekkee mooy borom bi subhaanahu wa taala dafa bind aadama ci li nga xamante ni mooy ci shakk, ci suratullah. Loolu mooy aadama dafa am dégg-dégg, am gis-gis. Yàlla daf ko bind muy gis, bind ko muy dégg. Xëy dégg ni ki noonu tam borom bi subhaanahu wa taala noonu lay déggee, noonu lay gisee. Borom bi subhaanahu wa taala noonu lay déggee, noonu lay gisee. Kon Yàlla li ñu nam ci xadis bi mooy Yàlla dafa bind aadam defal ko ay melokaan comme ni borom bi amee ay melokaan, as-sifaat. Xadis bi la tekkiwul leen. Kon Yàlla dafa bind aadama alayhi salaam defal ko ay melokaan comme ni Yàlla amee ay melokaan, mais melokaanu Yàlla nuroowut ak melokaanu aadama, nuroowut ak melokaanu mbindeef, bal nuróole Yàlla ak mbindeef loolu kéefër la. Moo tax xadis bi boroom xam-xam ñu ni jubluwuñ ci tashbih wa tamthil, melal aadama, mel nuróole aadama ak Yàlla wala nuróole Yàlla ak aadama, déedéet, jamais de la vie, kenn jublu ci loolu. Loolu kenn mësu ko wax ci xamante ne boroom xam-xam bu xam li nga xamante ne mooy lan, mooy lislaam bu leer. Waaye aadama dafa am ay melokaan Yàlla tam am ay melokaan. Léegi melokaan doomu aadama bokkut ak melokaan li nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mu ne laysa ka mithlihi shay, Yàlla day dégg, wa huwa samiul basir, Yàlla day dégg, day gis. Yàlla am na ay tànk, am na ñaari loxo, borom bi subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala day mer, day reetaan. Doomu aadama tam day mer, day reetaan. Mais est-ce que merub Yàlla dafa mel ni merub doomu aadama? Loolu kenn wax ko. Yàlla bis bu nekk day wàcc ba ci première asamaan, ñetteelu xaaju guddi gu mujj gi. Yaa ngi dégg? Ndax wàccam boobu dañ koy nuróole wàccu doomu aadama? Déedéet, mais wàccu la boo xam mooy yelloo jëmmam subhanahu wa taala. Kon xadis bi liñ ci nam ci suura bi mooy ay melokaan. Yàlla subhanahu wa taala dafa bind Aadam, defal ko ay melokaan, defal ko muy dégg, defal ko muy gis, defal ko muy wax. Moom Yàlla tamit day dégg, day gis, day wax. Laysa ka mithli, waaye nag laysa ka mithli shay, dara melul ni moom, des ko nuróoleeg dara. Parce que xanaa yow balaa nga naan kii dafa mel ni wala mel, nga gis Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla gisugoo nga mën a xam na la mel. Kon borom bi subhanahu wa taala liñ nam ci xadis bi ci tënk, wax dëgg Yàlla jot woon sa guddal, mooy Yàlla dafa bind maam Aadama alayhi salaam ci ay melokaan, ala suratihi, ci ay melokaan comme ni Yàlla may melokaan, mais nag nuroowuñ. Yàlla day dégg, day gis, am na ñaari tànk, am na ñaari loxo subhanahu wa taala. Yàlla day mer, Yàlla day reetaan, mais nag loolu lépp ay melokaan la yoo xam ne dañ koy saxalal Yàlla, waaye kayfiya ba naka la nag kenn xamu ko. Dañ naan ci saxal boo xamante ne mooy yelloog màggaayu borom bi subhanahu wa taala ak jëmm ju sell ga. Mu mel ni yow doomu aadama rek, yow jëlal yow doomu aadama am nga ay loxo, am nga ay tànk, waaye gaynde am na ay loxo, am na ay tànk, jinax am na ay loxo, am na ay tànk, xar am na ay loxo, am na ay tànk. Ndax léew léegi nga saxalal xar wala gaynde ay loxo ak tànk day tegtal ni léew léegi dafa nuroog say loxo yow doomu aadama? Loolu kenn wax ko. Moo tax même ñi nga xam ñooy wax ci wàllu majaaz, Ibnu Taymiya bi mu ci xuusee dëgg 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 daf leen a fudd seen digg bu baax a baax a baax, tegal leen lu leer nañ loo xamante ne mënuñu ko teggi. Waaw, parce que majaaz dafa am li nga xamante ne mooy ñeenti charte: alxaqiqa, li nga xamante ne mooy alwadu al awwal, alwadu thani. Parce que majaaz li muy tekki mooy kon langue nekk loo xamante ne Yàlla moo ko ilham doomu aadama yi, mais lu ñu créé la, te langue kenn mën ko créé. Wa allama aadama al asma kullaha, Ibnu Abbas comme ni mu ko leeralee, allamaha al lugha al faswa wal fusayya, hada bahr wa hada nahr. Yàlla moo waxyu li nga xamante ne mooy doomu aadama langue. Moo tax al majaaz defoon nañ ci ay leeral, bu ñu ci xuusee yóbbu day gën a gudd, mais ala kulli xaal li ñu bëgg a leeral mooy xadis bi tettalewul lenn lu dul Yàlla dafa bind aadama ci ay melokaan yoo xamante moom borom bi subhaanahu wa taala am na melokaan yooyu, waaye nag melokaan yi ñaari melokaan nuroowuñ, loolu rek la, du leen. Kon borom bi subhaanahu wa taala moo tax sax am na benn xadis boo gën a leeral. Yonent bi alayhi salaam mu ni inna awwala zumratin tadxulu janna ala surati al-qamar. Mbooloo mi njëkk a dugg àjjana ëllëg dañuy nekk ci li nga xamante mooy suura, mooy melokaan li nga xamante ne mooy weer. Te borom xam yow dëppoo nañ wax dëgg Yàlla doomu aadama yi dugg ëllëg àjjana ñoom ci melokaan doomu aadama la ñuy doon. Mais li ñu namm foofu ci li nga xamante ne mooy suuratul qamar mooy leer gi ñuy leer ak rafet gi ñuy rafet ak taaru gi ñuy taaru ak seen kanam ya ron ga muy ron, ndax day loolu ak taar la, yaatu kanam gu yaatu ron dafay rafet. Kon xadis bi Yàlla yonent bi wax ni ñi njëkk a dugg àjjana ëllëg dañuy dugg àjjana ci melokaan li nga xamante ne mooy xamar, parce que xamar am xamar bu ñu ko waxee mooy weer boo xamante ne Laylatul badr dafa dem ba mat, xam day leer nañ ron, du doog a nekk alxilaal, du nekk xilaal. Xilaal mooy bu weer bi doog génn, mais bu demee ba mat nga xamante ne 15 fan day nekk nag loo xamante ne dafa mat. Yonent bi noonu la nuróolee ak ñi nga xam ne ëllëg ñooy dugg àjjana. Kon loolu kenn du ci déggee dañuy mel ni ñoom, dañuy mel ni weer, déet, mais cak leeraay ba al xusnu wal jamaal ak na muy ronwee ne seen kanam yi ronwee. Kon loolu lañ nuróolee. Kon fii tamit ci xadis bi Yàlla dafa bëgg a, yonent bi dafa bëgg a leeral ni Yàlla bind na aadama ci melokaan yoo xamante ni moom Yàlla am na ko, waaye nag laysa ka mithli shay, melokaan yi bokkuñu. Aadama day gis, Yàlla day gis. Aadama day wax, Yàlla day wax. Doomu aadama day mer, Yàlla day mer, waaye nag kenn du bokk ci sa morom. Yàlla dañ ko koy saxalal, kenn du ko ta'wil, kenn du ko ta'wil. Dañ naan Yàlla day mer, day mer, naka lay meree? Allahu a'lam, al kayf ghayru ma'lum, kenn xamu ko. Lii mooy li wér ci li nga xamante ni képp koo xamante ne dee na, li ma la wax nii te borom xam ne leeral ko, képp ku ci dee dee nga ci diine bi nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa ta'ala joxoon yonent bi, na la gërëm. Waaye leen loo fi def di dugg ci ay mbóosóor ay tappale caaxaan ak fo di gëlëmal nit ñi, bis boo dee di nga xam lépp dëgg la. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne lu jara bàyyi xel. Xalaqa allahu aadama ala suratihi. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju woon ci li nga xamante ne mooy Xadis bi kon xadis la boo xamante ne bu leer la, wax dëgg Yàlla amul benn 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 problème, gisuma ci benn benn problème. Yàlla bind na Aadama ci li nga xamante mooy suuraam. Suura mooy lan? Mooy image. Suura mooy lan? Mooy jëmm. Am na ñeen ñoo xam ne dañu ko ñëw firee ni non, bind na Aadama ci suurat Aadama. Loolu sax nekkul li nga xamante mooy fasaxa ci langue arabe. Kon lu jara bàyyi xel. Kon xadis bi wax dëgg Yàlla xadis la boo xamante ne amul benn jafe-jafe. Moo tax Ibnu Taymiya leeral ni ñi nga xamante ne ñooy as-salafu saalih amuñu woon, mu ne lam yakun bayna as-salaf min al-qurun ath-thalatha nizaa'un fi anna ad-damira fi al-hadith yarji'u aw a'idun ila Allah ta'ala. Nee na borom xam salaf yi ci ñetti siècle jiitoon amuñu woon benn wuute ni damir bi Yàlla li Yonent bi wax ne suuratihi, amuñ ci woon problème, amuñ ci benn wuute ni ci Yàlla lay dellu, comme ni ci naqd at-ta'sis. Ibnu Qutayba tamit leeral na ni wax dëgg Yàlla melokaan yi ñu as-suura fii ci xadis bi gënta bizarre wala mu yéeme li nga xamante mooy Yàlla subhanahu wa ta'ala lim saxal boobu am na ñaari loxo, am na ay baaraam, Yàlla subhanahu wa ta'ala day gis, Yàlla day mer, Yàlla day kontaan, Yàlla day wàcc ba ci bërëb asamaan. Kon yooyu ay melokaan la yoo xam ne Yàlla daf ko saxalal boppam. Kon li Yàlla saxalal boppam ba pare mu am ci doomu aadama ci ay melokaan, loolu wax dëgg Yàlla kenn du ci dégg fa nuroo, parce que Yàlla moo ndar képp lool ni laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Kon loolu moo aju woon ci xadis bi. Di ñaan Borom subhanahu wa ta'ala mu dëppale ñëw li nga xamante ni mooy xam-xam bi nga xamante ne mooy bi salaf nekkoon, mooy xam-xam bu leer nañ. Qaala Allah, qaala rasul, qaala saxaaba. Moo tax yu mel nii képp koo xam day ñëw jële ci wax leneen naan la non da ngeen a tawil nanga ma dugg na fii génn fii, yooyu yëpp ay tappale caaxaan, bu ko déglu. Lu mel ni rek al wajh, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wajh mooy kanam, dañ koy saxal borom bi subhanahu wa taala, te xadis bi gën na ko leeral: ida qaatala ahadukum axaahu falyajtanibul wajha. Wajh kenn du ko firee zaat, jëmm, déedéet, wajh mooy kanam. Wa yabqa wajhu rabbika. Léegi nag nit ki bu ne noonu buñ saxalee Yàlla kanam, loolu mën nañ cee déggee ne nee na ko loolu na saxaaba yi dañ ko defee rek, ñun lii lañu Yonent bi jàngal, dafa leer. Parce que xuus ci melokaanu Yàlla yi ci loo xamante ne amoo ci ndëslaay, loolu ci boppam yaa ngi dégg ndëngte la, ndëngte. Loo boo ci xuusee ban njëriñ la amal? Te nga yem ci la Yàlla yem loo wax dëgg Yàlla nga mucc. Kon loolu bëggoon leeral, li ñaan Borom subhanahu wa ta'ala dafa ñu tawfiq. Hada wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.